Gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Tey rek ñu ngi fii comme match Sénégal bi nga xamee suba la ñuy waajal match bi rek, di laaj supporters yi ñoom naka la ñuy waajalee match bi. Maa ngi taxaw ak sama benn frère, laaj ko moom naka la gisee match bi suba. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di leen ziar.
Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waaw, di kontaan si yow bu baax a baax.
Sarkal.
Waaw, fekk la sa bërëbu liggéeykaay. Tey nag dañuy def reportage rek di laaj gars yi match Sénégal suba bi ak contre Qatar, noonu lañ koy waajalee yéen supporters yi.
Ñun de toute façon ñu ngi xaar victoire comme tout le monde. Ah, xam naa ne Sénégal bu dóoree bi yow rek ñu pare suñu bagage te ñibbisi, te incha Allah ndam rek la ñuy ñaan quoi, Yàlla may ñu ndam. Ñu dóor waa ji 2-0 ñibbisi, ah, préparé waat beneen match bi.
Yow naka nga gisee classement match yi, première match bi nga xamee match bu njëkk bi, lan nga ko gisee?
Bon, premier match bi nag, franchement Sadio manqué nañ bu baax a baax a baax. Ismaïla Sarr en fait li mu waroon def dëgg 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 def ko, liñ ko doon doyee réellement def ko quoi. Waaw, xam naa nag match bi, bon, xam naa coach bi dina wax moom ba mu tënee bal yi di dribbler, loolu la ñuy soxla si kaw. Loolu suñ ko amee rek, ah, équipe bu mu mënti doon dañ ko duma.
Waaw, bi passé ban jour nga yaakaaroon ne waroon nañu ko dugal ci match bi te dugaluñ ko ci match bi? Ndax gars yu bëri ñu ngi toog Iliman Ndiaye, Iliman Ndiaye. Yow yaakaar nga Iliman Ndiaye tey suñ ko match bii di ñëw suñ ko tegee ci terrain bi dinañu defal dara?
Iliman Ndiaye Ñun ñëpp moom la ñuy xaar, Iliman Ndiaye moom kooku moom.
Mais ngeen yaakaaroon Aliou Cissé njëkkee woon ko ci match bu njëkk bi nga xam moo gënoon a difficile, gënuloon ci match Qatar bi nga xam ne moo gën a oyof si ñun?
Non, en fait classement bi mu def nii, pour man bu mu débuté baax na, mais changement yi da ci waroon boole Iliman, au moins mu ñëw def benn action bu ndaw sax ñu xam ne kii, ah, buñ ko dugalee dina def dara.
Mais tamit est-ce que nekkul blessure yi nga xam ne joueurs yi nga xam ne ku mel ne Abdou Diallo gis nañ dafa blessé mu génne ko, te xam naa ne su blessé wul woon du ko génne ci match bi. Cheikhou Kouyaté tamit la même chose, gis nañ mu blessé mu génne ko. Est-ce que nekkul joueurs yooyu blessé moo ko pénalisé ba tax moom changement bi mu waroon a def dëgg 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 defu ko?
Mais Aliou Cissé dafa mujj janaxe, c'est normal.
Parce que su tamit des fois am na yenn joueurs yoo xam bu amee blessure rek parce que sa changement fa poste day changé, te loolu laa jàpp ne nag moo ko kii. Mais nag xam naa ne dinañu waajal match bii di xëy na bu suba bi.
Non, match bi ñoo xam naa ne classement bu dina changer classement am bi te et puis dina bàyyi xel Iliman Ndiaye bu baax, j'espère bien. Iliman Ndiaye moo wax l'autre ailier là.
Pape Matar Sarr.
Le gars de Thiès, comment il s'appelle encore? Milieu terrain bi na renforcer suñu milieu terrain bi, ah, renforcer waat milieu terrain bi. Xam naa ne bon, Kouyaté du football quoi, dafa blessé aussi. Bon, na jël si boy ñu def tamit seen preuve ñu mun xam.
Kon baax na, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Yaa di laajaat yeneen gars yi rek nga xamee ñoom ñi nga xamee xëy na football moo leen ñor, di ñaanal suñu équipe bi rek gaynde yi Yàlla may leen ndam suba incha Allahu rabi.
Ça va sëñ bi?
Waaw, ça va, ñu ngi delloo ziar ba.
Naka yi tey?
Waaw, ñu ngi si jàmm baax, sant Yàlla, alhamdulilah.
Am nga jàmm bu baax?
Waaw, am nañ jàmm baax a baax, alhamdulilah. Waaw, baax na, xanaa di ñaanal xale Yàlla suñu borom may leen ndam. Waaye mu doon nag bu ndam bu doon suñu jiglaay. Wax dëgg Yàlla, bu ñu duggee si terrain bi nañ xar seen tànku tubay, ñafe, fexe indi ndam li. 5 5 5 0 laa bëgg nag.
Maanaam classement bi yow noo ko gisee woon?
Waaw, classement bi moom Aliou Cissé na seet classement bu baax boo xamante ne wax dëgg Yàlla bu ñu ko tegee xale yi nañ mën a am benn performance bu am solo, mën a ñafe, ñu mën a am ndam li ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Maanaam moom tamit Iliman Ndiaye bi tamit dafa war a jouer suba wala?
Waaw, Iliman Ndiaye, waaw, sama waaw, Iliman Ndiaye war nañ ko, waaw, war na mën a jouer, waaw, suba, waaw.
Incha Allah. Mendy gardien bi tamit.
Waa, gardien bi waaw aussi, macha Allah, waaw, moom it waaw, macha Allah.
Kon baax na, incha Allah, kon nañ ñaanal.
Terrain waaw, ñu ngi leen ñaanal Yàlla suñu borom may leen ndam, mu doon suñu njëglaay. Waaw, man nag 5-0 laa bëgg, 5-0.
Incha Allah, Yàlla da koy def.
Jaajëf.
Jaajëf. Ça va sëñ bi, ñu ngi siyaar.
Waaw, ça va Cheikh bi.
Naka yi tey?
Sant Yàlla.
Ba am nga tawfeex?
Sant bu baax kay.
Maanaam yow dañ la doon laaj maanaam match Sénégal bi suba noo ko gisee?
Waaw, match Sénégal bi moom final la ko, final la rek, nan ko jàppe comme final, ñu bañ kaa def comme suñu match bi passé.
Dëgg la.
Am li ñu am lépp ñu teg ko si. Yaa ma gën a xam. Waaw, mu indil ñu ay milieu terrain yi, mu indil ñu Pape Gueye, Pathé Ciss ak kii Pape Matar Sarr. Waaw, ak booy boobu Jakos, mu indil ñu ko latéral be, indil ñu Diallo, Koulibaly, yóbbul ñu fee Sabali, waaw.
Maanaam yow Iliman Ndiaye koo ko gis suba ci match bi?
Waaw, Iliman Ndiaye dafa war a départ. Iliman Ndiaye am na fi place comme Sadio Mané yi muy kii nii. Sadio Mané ñàkk nañ Sadio Mané, Iliman Ndiaye lañ war a indi, moom mën na noo rapporter dara sax, mooy lool.
Maanaam gardien bi yow tamit amoo loo ci critiquer dara dara?
Non, gardien bi mel ni moom meilleur gardien du monde, mu gën a jàppaat rek nekk en kii, yaa ma gën a xaw, waaw.
Kon daal match bi suba daal yow dañoo war a ñaanal leen.
Moom maximum warul yomb te amul nekk fii seral, dañuy ñëw rek Sëpp gars yi mooy loolu.
Incha Allah rabbi, kon nañ ñaanal Lions yi rek ñu fexe gagné.
Ndam rek.
Sant kay.
Maanaam ñu ngi lay dalal ak jàmm ci journée bi.
Waaw, di waay nawet ñu ngi lay delloo sa wàccuwaay.
Di waajal match suba bi ñu ne Qatar.
Match bi daal, li siy ñaan leen la rek mooy Yàlla may ñu ndam quoi, te ndam rek moo ñu ci war quoi. Suñ ci amul ndam rek du baax quoi.
Incha Allah. Maanaam yow supporters yi tamit, maanaam noo leen gisee tamit?
Ah, xanaa ñu ñëw rek mobilisé wu, ànd gën a dolli gars yi quoi. Waaw, gën a supporter, jaamu gën a xam daal bu dara sedd daal. Waaw, yokk gars yi encourage, di leen gën a kii quoi, di leen bégal fu ñu toll, di leen bàyyi ñu wéet ak affaire yooyu noonu quoi.
Classement bi tamit noo ko gisee, baax na nii?
Non, classement bi nag moom war nañ kaa xoolaat bu baax a baax a baax, waaw.
Incha Allah.
Salaamaaleykum.
Ñu ngi siyaare.
Waaw, delloo ziar.
Naka yi tey? Baax nga toog.
Waaw.
Maanaam yow suñu xalaat lañ la doon jox pour match Sénégal suba.
Waaw, match Sénégal suba moom pour man waru am xaar quoi. Waaw, moom man bu ñu duggee fii rek war nañ nekk à la quoi. Wax si gars yi wala ndax fu toll nii am mbaar ñàkk deuxième match bi ñu door dañuy toog. Waaw, bu ñu ñiiree tamit dañu am beneen problème pour troisième match bi, ndax colombien la kii la ñu am, équatorien la ñu am. Te ñooñu yaa gën a xam ne football ak ñoom yombul. Waaw, su ma sañoon.
Wàllum classement bi tamit loo ci gisee?
Waaw, su ma sañoon Aliou Cissé 4 4 4 4 3 3 bi da koy bàyyi, ndax bu ñu defee 4 3 3 3 dañuy faible ci kaw. Ndax même bu gars yi ñu ngi naan ñu ngi réclamé naan ko Iliman Ndiaye dafa waroon départ, même bu continuer 4 3 3 bi dañuy am problème. Lenn la war a def, dafa war a def 4 2 milieux récupérateurs ak 3 3 3 attaquants ci kaw ak benn pointe. Soit Iliman Ndiaye fubal moom ak Boulaye kii nu mu tudd, Boulaye Dia, Ismaïla Sarr wala Krépin Diatta. Comme ça Iliman Ndiaye fubal en faux neuf. Waaw, nga xam ne bu Boulaye Dia ñëwee mun na ko dévier, moom mu mun a dem ci kaw. Waaw, mais bu dul loolu moom comme ndax keroog match hollandais yi boo gisee premier mi-temps bi Ismaïla Sarr xaw na leen sonal tuuti, mais deuxième mi-temps bi fexe nañ ba contrer ko. Moo tax football nañ presque 15 minutes avant te mënut a laal bal bi. Waaw, te tamit fu mu toll nii waa Qatar xam naa xam nañ loolu. Buñ ko deful tamit Ismaïla Sarr xam nañ ne suñu jeu bi yëpp ci Ismaïla Sarr la nekk ci woon reposé. Waaw, su ma sañoon daal na ma tegal Boulaye Dia, Ismaïla Sarr, Krépin Diatta ak Iliman Ndiaye mu fubal en faux neuf ak ñaari milieu récupérateur muy Nampalys Mendy wala Gana Gueye wala mu indi Pathé Ciss rek, mu ci indi baax na.
Dëgg la sëñ bi, ñu ngi siyaarat. Waaye maanaam ban faay nga gisaat tamit ci équipe bi daal?
Waaw, pour man faay bu gën a positif bu nga xam ne war nañ ko souligner mooy Mendy. Moom lañ yaakaar moo ñu gagné Coupe d'Afrique, kon war na mën a gën a wane ne leader la ci équipe bi. Waaw, ndax keroog moom surtout débutant dëgg la def. Waaw, su ma sañoon moom la ñuy tegaat mu confirmer waat ne ko lu mu defoon dafa juum dong. Waaw, Diallo tamit bëgg naa ko ci axe bi moo Koulibaly, ndax moo gën a set génne bal ka kii moo ëpp lecture de jeu tamit Pa Abou Cissé. Waaw, Jacob boobu dugg deuxième mi-temps tamit moom dafa war a départ. Waaw,